Waaye sëñ bi, gis nañu ni itam am nga benn particularité, am nga benn mën-mën ci li nga xamante ne ni ñëpp ñu ngi la koy waxal, mu nekk fas goo xam ne ci sa maam la bàyyeekoo ñëw ci yow. Fas googu tam bëgg nañu nga tojal ñu ko bu baax a baax, ba noppi wax ñu li nga xamee ni moom mooy njariñu fas gi.
Waaw, su ñuy wax ci fas gi, dafa doon loo xam ne sëñ Siidi Muxtaar, ku ne xam na ko. Waaw, di sëñ Baara nekkoon xalifa général kullu murit, dafa amoon màggalug Mbàkke Kajoor. Damay def sax màggal rek, damay bind xasida yóbbul ko ko, benn téere yóbbul ko ko. Ba ma ko yóbbulee, fekk benn góor nekkoon ca kër ga, amoon jàngoro yi néew kàttan, ñu takkoon ko xala. Xam nga ñoom moom ay cheikhul mu rabbi lañ. Mboolem loo xam ne jàngoro yi moom, mboolem loo xam ne jàngoro ak soxla yi nit ki, ñoom docteuru mbindee fii lañ. Ndax ab sëriñ booy jébbal ci moom kat, danga naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna daa jiitu ci lu mu mën di doon. Góor googu ñëw jox ko, wax ko sëñ bi, sëñ bi fasal ko dem. Waaw, yaakaar naa ne daal fas gi daal, ndax sëñ Baara kat dafa doonoon koo xam ne ku yéeme la. Waaw, sëñ Baara, ku ne xam ne sëñ Baara borom rëkk day, ndax lu mel ni nawet daan bind ci tànk nit ki, waxtu bu bindee sa tànk jaan du la mat. Ñaareel ba da daan bind ci tànk nit ki, waxtu bu bindee ci tànk nit ki da nga fekkee déwén. Ndax bari na xasida yoo xam ne da koo bind. Ñaareel ba xasida yi ku ko gis, daanaka bu dee mbas ak lu mu mën a doon rek, sunu borom mën na la ci muccal. Waaye fas gi nag day fas goo xam ne ci sëñ Siidi Moxtaar la jóge, di fas goo xam ne ci wàllu néew kàttan, képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci néew kàttan, waxtu woo ko takkee moom maanaam nekk na mbir moo xam ne moom, ndax mbirum faskat day gàllaaju nono, comme ma ne la biirun baarun sasat saxit mujjib waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeeti baat yooyu dafay am baati jat, te jat moom mun naa ni lu kéemaane la, ndax du doo xool benn téere ba fekk ko fa. Waaye képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam tamit sa saakar day dugg, waxtu woo ko takkee, masalan booy sëy lu, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni daganal nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye mboolem koo xam ne yaa ngi sëy, maanaam booy jëfandikoo, booy joteeg sa soxna, da nga sëy lu tolloog 20 minutes, waxtu woo ko takkee mën na ko ëpp. Bis boo ko takkee, bis biñ la ko joxee, bis boobu la soxna si njëkk a soxna si mooy taxaw ne am na mbir mu soppeeku. Ndax gàllaaju faskat bu ñu koy wax moo xeeti gàllaaju tulo yam, ndax loo xam ne da nga koy takk léegi gis ko léegi. Waaye képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci néew kàttan, ndax dama naan jàmm ci kër lay njëkkee. Maam nit bu amee soxna, sa soxna am ci yow nu mel ci yow, ci fonk la, ci toppatoo la, ci yëg la, te waxtu woo demee ca biir kër ga la ca war yéen ñaar daanaka doo leen ko def. Waxtu woo toogee sa xol du neex, ndax nit bu sañoon rek day ànd ak wér-gu-yaramam. Waaye mbooleem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, fas gi moom boo ko takkee ba keroog ngay faatu, lenn rek moo koy toj, muy toog ci gënn, muy gënn gu ñuy dëbbee, ndax gàllaaj gi tak day gàllaaj cosaan. Ni ma amee fasu goo xam ne fasu néew kàttan la, am na fas goo xam ne ngir jigéen gu taxaw la. Waaye jigéen gu taxaw gu ko takk, bu soobee Yàlla ak yonent bi, waxtu wu ko takkee balaa 40 guddi dana jàpp ëmb. Waaye fas la goo xam ne moom mun naa ne sama liggéey bu doon ñett, ñaar yi ci moom la jëm. Waaye ndax jàngoro ak néew kàttan day loo xam ne daanaka yonent bi daf ko waxoon, comme ci jamono danañ dem ba toll foofu. Ndax doomu aadama kat sàkkaram day jaaruwaayu mbir yu bari, ndax nit góor gu ne am nga juróom-ñeent bunt, bu dee jigéen am na 11 bunt. Waaye nag buntu suufam dafay jaaruwaay lu bëree bëree bëri. Waaye da mboolem koo xam ne takk nga fas gii ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, muy néew kàttan, muy sa awra, donte sa awra day dellu, maa ñaareel booy sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee sunu borom loolu la ci muccal. Te waxtu woo ko takkee rek, lépp luñ la ci wax rek, ci bis bi nga ko takkee, bu soobee Yàlla ci bis boobu ko koy gis. Na la waxtu woo ko takkee nag, boo xëyee rek woo ma, bu dee ak mbégteeg ak tawféex moom di nga ko ci am bu ci Yàlla antee.
Waa sëñ bi, fas gi boo ko takkee rek ngay gis njariñ li, wala boo ko takkee ba tekki ko itam du tere njariñ li day wéy di continuer?
Xam nga gàllaaj bu amee 40 guddi ci nit, mun naa ni gàllaaj googu day dem ba saf ci yaramam. Masalan tey mu ngi mel ni nit ki di jël genn garab, comme genn garab, lu mel ni garab goo xam ne maa nit ki tàmm jël naan kafe, bu demee ba naanul kafe daanaka cafka ga ak doos ba day continuer. Waaye gàllaaj nag bu ñu ciy wax noonu lay demee. Ñaareel ba dañ ne nit sax bu tulee.
Ñaareel bu tul ko bu deful nànk mun naa wàlliyaan ba ci ak njabootam, ndax deret dafay, ndax gàllaaj day mbiru rawaxaan. Nit ki lu mu koy gën di takk rek, mbir yi di gën di jaxasoog yaramam. Waaye daal mboolem koo xam ne yaakaar naa nag ku ne xam nañu ci, waaye nag gàllaaj gi day doon loo xam ne dees na ko ci leeral, ndax dafa bëri ay gàllaaj yoo xam ne du ku ne lañ koy mën a jox. Ndax dañ ne kat xale moom boo ko joxee yenn gàllaaj yi rek daanaka dana ca la moom kéemtaan la daal, daanaka dana ca nekk di xam nga xale moom bu amee kàttan rek daanaka da koy bu ànd ak gëm Yàlla rek daanaka nu ne la cay doxee. Moo tax ñaare balaa ñu ko jox nit rek faaw ñu xool ba xam mooy kan, waaw.
Loolu leer na sëñ bi, waaye ci biir gàllaaj gi dafa am loo xam da nga ko cee cof rek te njariñ la. Ma bëgg itam nga ñëw ci muy jigéen ju taxaw, xawoo cee xóotal lool, waaye loolu itam nekk na problème ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy jigéen ñi tamit. Da ngay gis jigéen ju sëy ay at du mën a am doom. Loolu itam bëgg naa nga gën cee leeral, xamal jigéen ñi itam ne gàllaaj gi fas gi ci ngeen bokk.
Waaw, xam nga fas yi nag ñaari fas la, dafa am gu góor am gu jigéen. Gu jigéen gi nag looloo ko tax a jóg, muy jigéen gu taxaw. Cheikh Samba Diarra Mbaye dafa waxoon ni bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax waxandew rek laa wuñ def di wax buñ ma ubbee may làmmiñam. Waaye ku dégg sëñ sëtub sëñ Baara ñu amee lu mel nii, danañ xam ne du kenn ku dul Cheikh Mamadou Lamine Baara. Waaye daal mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe, ngay jigéen taxaw tëw am doom, bu soobee Yàlla ak yonent bi daal fas gi daal waxtu woo ko takkee balaa 40 guddi danga ci jàpp ëmb, incha allah.
Incha allah. Kon mbokk yi leer na, muy jigéen boo xam ne da ngaa taxaw, muy góor boo xam ne da ngaa tële. Ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdou Aziz Mbacké, moom itam taxaw na pour nag jàppale képp koo xam ne yaa ngi yëg yu ni mel ci sa yaram. Waaye sëñ bi, ba tey ci li nga xamee ni moom mooy wàllum nopp, yaakaar naa ni noob itam nekk na mbir moo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ku ko dégg ku nekk xëy na am na foo koy yóbbu, waaye ci ni nga koy liggéeyee gis nañu ne liggéey bu positif, liggéey boo xam ne ànd na ak li nga xamante ne ni moom la charia laaj ci wàllu nopp. Nopp noo koy liggéeyee ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo la koy liggéeyloo?
Waaw, xam nga bu ñuy wax ci wàllu nopp, ñu bëree bëri rek dañ koy sàkkoo fu ne, waaye mu ne duñ ko mën a am, ndax dafa am gàllaaj yoo xam ne dafa kullu sey naa daan lépp loo si nu ne rek dafa tënku ci ay lim. Te gis koo xam ne ubbi xaatimam, masalan mu jël turu lu mel ni Cheikh mbaa Moodu boole ko ak Ndey Faatu, te maam xaatim ba ngay liggéey ñaareel ba loolu taxu koo jug, ndax tur moom la ca ëpp solo mooy adat ba, mooy limu tur ba. Moo tax nopp am nañ ci yoo xam ne lu sa soxna wan la ginnaaw, mbaa sa borom kër wan la ginnaaw, mbaa ku mën a doon koo xam ne danga koo bëgg a takk ci yoonu Yàlla, lum la wan ginnaaw, waxtu woo ñëwee ci ñun ci kàttanu Yàlla ak dogalam, balaa 7 fan da nga am ni nga ko bëggee. Loolu moom da ngay woote léegi ñu def ko léegi mu sotti léegi bu soobee Yàlla. Waaw, loolu moom sunu borom def na ci ak tawféex, ndax lu waaye xamadi xamadi xam ne sëñ Baara moom sëñ Tuubaa da ko waxoon, da ko bindoon leetar ne ko seedeel naa la, defal naa la loo xam ne mboolem ñi aju ci yow bu ñu faatoo kenn du leen laaj seen biir bàmmeel.